Ndax mën nañu yeexe julli korite googu bañ ko def ci heuram? Dañu naan la waaw, bu nekkee danga am ngànt lu tax mënoo koo julli ci heuram, lislaam may na la nga yeexe ko ba ci beneen bés bi, wala nga yeexe ko ba kere ngay am heure boo xam ni moom nga koy julli. Waaw, masalan tey waxtu bi dafa jot, mu daldi sóob taw, taw bu bari ba nga xam ni doo mën a génn di dem ci àll ba, wala mënoo génn dem ci beneen place pour julli jee ko fa. Fa tabaarakallaahu, bu boobaa dey lislaam may na la nga yeexe ko ba taw ba arrêté, nga soog a dem julli ji sa sunna boobu. Wala tey weer bi dafa làqu, korite jot na, gisuñu weer bi, ñu am 29 jours gisuñu weer bi, fekk te weer bi génn na, ñu dem ba ngoon ñu daldi gis weer bi. Bu boobaa dañuy dog suñu koor, waaye bàyyi ba ci beneen jour bi ñu soog a julli suñu sunna boobu nga xam ne yonent bi moo ko sunnaal ci ñun. Loolu nag mu ngi jóge ci xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa toog ak saxaaba yi ba yàgg ci bis boo xam ne dañu woor, ñu dem ba digg bëccëg, benn saxaaba daal di koy wax ni ko man de gis naa weer bi démb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu dog seen koor, génne seen azaka, ni leen julli gi nag nañu ko yeexe ba suba. Fa tabaarakallaahu, kon loolu moom moo ci nekk. Daje gi nga xam ni nag nit ñaa ngi koy daje ci julli feetu korite googu, ana lan la ci lislaam wax? Bu dee ci ngiru imaamu Malik moom dafa wax ni aljamaatu fi l iidi sunnatun muakkadatun liman talzamuhu ljumaa. Ilimaan Malik dafa wax ni daje gi mbooloo yi di daje ci bésu feet boobu day sunna la bu ñu feddali ci képp ku nga xamante ni julli aljuma daf la war. Te julli aljuma ñi mu war waxoon nañ leen ko sànq, mooy jullit bi nekk gor waaye majeur, tabaarakallaahu, amul benn ngànt tamit ci dem juma, waaye tukkiwul, nekk ci biir dëkk bi, kooku la julli juma bi war. Noonu mu ko waree nag noonu la ko ware ci julli korite. Tabaarakallaahu, ndax ki nga xam ni julli gi daf ko faat, ndax mën na julli koriteem googu? Ilimaan Malik moom nee na ki nga xam ni ilimaan daf ko raw ci julli gi mën na ñëw kàbbar ay kàbbaram julli julli ak julleem, maanaam julli koriteem fa tabaarakallaahu ci moom kase. Kon loolu dañu ciy dégg ni ki nga xam ni dafa am ngàntal dem juma te ci jamono boobu lañu toll, muy jamono feebar bi nga xam ni am nañu ngànt ci dem juma, bu boobaa man nga dajale sa ñooñu kër, taxaw ak ñoom, jiite leen ngeen julli seen feet ci seen biir kër. Kon loolu lañu ciy dégg fa tabaarakallaahu, ndax booba am nga ngànt. Ki nga xam ni nag dafa dab ilimaan ci julli korite mu fekk ko ci taaya, kooku ndax dina am julli korite wala déet? Foofu boroom xam-xam yi dañuy wax ni kooku day am na yoolub julli korite waaye am na yoolub mbooloo. Waaw, ndaxte ñoom it dañu sukkandiku ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, mu wax ni ida uqimati salaatu fala ta'tuha wa antum tas'awn, ay wa antum tasri'uuna fi mashyikum. Mu ni wa'tuha tamshuun wa utuha tamshuun, ay tusiiruuna sayran mu'tadila wa alaykum sakina, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu.
Yeneen ci xadis boo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wax ko jullit yi, mu ni bu ñu taxawale tey julli, bu leen daw ngir dab julli ga. Tabaarakallaahu, na ngeen dox dox ndànk, ànd ak dal, ni maa ngi leen di dénk asakina, dal ak yemoo. Lépp lu nga xamante ni fekk ngeen ko ci julli gi, ngeen dabu loolu. Lu leen ci raw tamit, bu ngeen noppee ngeen soog a mottali. Loolu nag dañu ciy dégg ni boroom xam-xam yi ci lañu sukkandiku ni boo fekkee ilimaan ci bésu korite mu toll ci taaye sax, nga kàbbar toog ànd ak moom, am nga yoolu julli korite bi, fa tabaarakallaahu. Kon loolu moom moo ci nekk. Kàbbar yi nga xam ni nag dinañu ko kàbbar ci julli korite, ndax julli tabaski am na ay kàbbar yooyu kàbbar ci bés bi ci ñetti fan yépp. Ndax julli korite moom it am na ay kàbbar, naam wala déet? Dañu naan la julli korite am na ay kàbbar, ndax waxkat bi dafa wax ni: amma iidul fitri fa inna takbira fihi yakunu min baadi salaati subhi lyawmi awwal min shawal ila xuruji l imaami li salaati l iid. Borom téere bi dafa wax ni kàbbar iidul fitre moom, kàbbar yi ci nekk dañu koy kàbbar ci bés bu njëkk bi ci sawaal, mooy bésu korite bi, ba keroog ilimaan di jóge ca jàkka ja. Waaw, maanaam kàbbar yi day tàmbali ci guddi gi ñu woree, maanaam guddi gi ñu gisee weer bi rek ci lañuy commencé def kàbbar yi ba keroog ñuy julli ji korite gi ba ñëw, foofu la ñuy arrêté kàbbar yi. Kàbbar ya nag la ci gën a siiw mooy ñuy wax: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Loolu daal lañu solo jële ko ci Ibnu Umar ak Aliyun ak Ibnu Mas'ud. Ñoom loolu lañuy solo, fa tabarakallahu, ci façon kàbbar yi ñuy kàbbar, muy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Yooyu daal lañuy saxoo guddi gi nga xam ne gis nañu weer wi pour wori, ba kere ñuy julli ji feet gi ba ñibbisi, fa tabarakallahu. Kon loolu moom moo ci nekk. Bu nu ñëwee ci yi ñu sopp nag bala ngaa dem ca jullikaay ba, waaw, bala ngaa dem ca jullikaay ba, yow jullit bi, am na yu ñu sopp ci yow. Yi ñu sopp ci yow nag, ba ca jëkk mooy al igtisaalu qabla dhihaabi ila salaati al iid. Sopp nañ ci jullit bi mu sangu lu njëkk muy dem ca bërëb ba ñuy jullee. Sopp nañ tamit ci jullit bi atatayibu bi tiib. Sopp nañ ci jullit bi mu parfum wala mu gëttu wala mu cuuraayu ci parfum ba gën a neex bu ko amee. Sopp nañ tamit ci jullit bi lubsul jadid, muy mu sol lu bees tàq, bu ko amul mu sol lu set, sol la gën a rafet ci ay yéreem, ndax Yàlla moo wax ni: xuzu zinatakum inda kulli masjid, na ngeen jël seen taar jëm ci sama jàkka wala ci bërëbu jullikaay boo leen mën di jëm, na ngeen taartu gëttu. Taartu gëttu googu nag Yàlla moo ci gën a yey, fa tabaarakallaahu, ndax Yàlla rek moom moo gën a tedd. Ndax président sax bu la oowoon wala koo fonk bu la oowoon, yére ba gën a rafet ngay génn ci sa yére. Bu doon jamono ji ñun la jeesineer ngay génne sol, dem jël parfum Nova ak yeneen ak yeneen ya ci aju. Masamaat nag boo jëmee ci néegub Yàlla wala nga jëm ci bërëb boo xam ni Yàlla nga fay dajeel, fa tabaarakallaahu. Kon yonent bi nee na nga sol la gën a rafet ci sa yére. Bi ca des mooy nga taartu, mooy nga dugal sa bopp salon nag, xool sa bopp, pañe sa karaw, Wala nga wat ko, jekki-jekkal sa sikkin, fa tabaarakallaahu, lime sa ay we. Yooyu yépp bokk na ci yi nga xam ni sopp nañu ko ci bésu korite. Loolu nag xadis la boo xam ni Xasan mi nga xam ni mooy doomu sittuna Fatima moom moo ñu ko nettali, fa tabaarakallaahu. Bokk na tamit ci ñu sopp al aklu xabla al xuruji ila salaati iidil fitri. Bëgg nañu nga lekk dontale doomu tàndarma la, wala nga naan dontale guuxu ndox la, lu njëkk ngay dem ca bërëb ba ñuy jullee. Loolu nag bokkul ak tabaski. Bu dee korite, dañu bëgg nga lekk ci suba gi, ñu wane ni yow mi day wóoroo, ndax bés boobu day dafa xaraam ku ci woor, fa tabaarakallah. Juróom benneel ba ci yu ñu sopp ci bésu korite muy almubaadaratu bi ixraaji sadaqatil fitr xabla salaat, nga gaawe génne azakaay muurum koor lu njëkk ngay dem julli ji. Waxoon nañ ko ci waxtaan bi weesu, muy nga Ibnu Umar dafa wax ni dagat na nga génne ko 2 fan wala benn fan lu njëkk ñuy korite. Lu mu ci man di doon daal baax na, waaye bëgg nañu bala ngaa dem ca jullikaay ba nga teel a génne sa azakay muurum koor soog a dem ca jullikaay ba. Lu ko mooy, boo demee ca jullikaay ba ba ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkatul azakay muurum koor, waaye sarax la boo xam ni ñoo ngi koy lim ca sarax ya, fa tabaarakallaahu. Bokk na tamit ci yi ñu sopp ci yow mi dem di julli ji korite muy atabkiiru li salaatil iidi li gayril imaam, mooy nga teel a xëy dem fa bërëbu jullikaay ba ci kudul ilimaan. Yow mi nga xam ni ma'muum nga rek, bul xaar bés bu rafet. Dañu bëgg nga teel a xëy, sangu ba set, sol li gën a rafet, daal di jiitu ilimaan ca bërëbu jullikaay ba, fa tabaarakallaahu. Bu ko defee ilimaan bu ñëwee fekk jàkka ji, place bi fees dell, mu daal di mën a taxaw nag jiite nit ñi, nga xam ni yow doo am benn tardement, fa tabaarakallaahu. Loolu daal bokk na ci ñu sopp. Waaw, yooyu daal bokk na ci ñu sopp. Juróom ñetteel ba ci ñu sopp ci bésu korite, sopp nañu nga demee ca bërëbu jullikaay ba di dox, fa tabaarakallaahu, ndax yonent bi dafa wax ni booy dem di julli, bépp jéega boo seqi rek, malaaka yi dañu la koy bindal ay tuyaaba ba kere ngay àgg. Moo tax ñu sopp nag booy dem ca bërëbu jullikaay ba, boo amul benn ngànt, nga dox ak sa tànk ba àgg, doxaat ak sa tànk ba agsi. Bëgg nañu, sopp nañu tamit ba tey booy dem ca bërëbu jullikaay ba, yoon bi nga jaare booy dem, boo tourné nga jaar beneen yoon. Loolu nag dañu ko def ngir feeñal mbooloo lislaam, waaye feeñal doole lislaam, fa tabaarakallaahu, ci jamono jooju. Kon daal lii mooy li nga xam ni sopp nañu ko ci yow jullit bi nga xam ni dangay dem di julli ji feet gu màgg gi nga xam ni benn la ci feeti lislaam yi, fa tabaarakallaahu. Korite ngoog, yàlla nañu Yàlla defal bépp jaamu Yàlla bu nu ci def, yàlla na ko Yàlla nangu, ful ko lu toll ni jëmmam, te dugalal nu ko ci suñu téere jëf. Yàlla Yàlla nangu koor yi, yàlla Yàlla nangu azaka yi, yàlla Yàlla nangu saraxa yi, yàlla Yàlla nangu naafila yi, yàlla Yàlla nangu ñaan yi, yàlla Yàlla nangu jàngum alxuraan yépp, xiyaamu layli yeeg yépp, fa tabaarakallaahu. Yàlla ko Yàlla nangu te ful ko. Yàlla Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit, rey ñu, dundal ñu ci lislaam bi, rey ñu ci waaye dekkal ñu ci, fa tabaarakallaahu. Lu ñu Yàlla may imaanan xaalisa, comme na mu waxe woon ni wa ma umiru illa li yacbudullaha muxlisiina lahu diin, fa tabaarakallaahu. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di profité tamit ci occasion bi di leen baalu xaq, di leen baal xaq yi nu yëg ak yi nu yëgul, yi ñu tey ak yi ñu teyul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.